Xam ne dëkk na ci tund wi te sori, mën a ànd ak ñun jataay bi. Moo tax ñu indi ko fii ngir mu gën a yaatu ba ñi nga xamante bi ne sori nañ Mbàkke ñu mën a xéwlu ci jataay yi nga xam ne dafa bokk ci jataay yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne majtamaa qawmun fi majlisin yatluna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum. Sallallahu alayhi wa sallam nee na aw nit duñ dajee ci benn barab di fa jàng téere suñ borom bi, di ko nafarante ci seen biir, ndare du Yàlla daa wàcc ci as-sakina, may ak dal, xel mu dal ak kóolute. Wa hafathumul malaayika, Yàlla suñ borom yónni malaaka yi ñu yiir leen, Yàlla suñ borom muure leen mbalaanum yërmandeem. Kon jotaay bi jotaayu mubaadara ila afaalil xayri manees na ko cee boole. Bu ñu waxee nag mubaadara ila afaalil xayri, dañuy wax ne l'islam day diine joo xam ne léppam li Seydina Abubakar waxoon: inna diinana mabniun ala munasabati naqli la ala munasabati aqli. Kon fi ñuy tàmbalee rek mooy al mubaadara, muy gaawantu. Lan lay tekki taarifam? Doon kele mënuñu ko wax ci taarif boo xam ne da ngay teg sa baaraam ne mooy lii, waaye lenn ci borom xam-xam yi ni ñu ko firee al mubaadara lugatan mooy hiyal musaaraatu, gaawantu, ila shay, jëm ci mbir. Arab yi dañoo wax ne al mubaadaratu ila shay al musaaraatu ilayhi, mooy gaawantu jëm ca. Kenn ci borom xam-xam yi wax ne al mubaadara daal mooy al musaabaqatu, rawante, wal musaara ak njëkkalante. Kon mubaadara istilaahan buñ ko waxee mooy rawante ci yu baax, jëf yu baax, ci xalaat yu rafet, ci wax yu rafet, ci jëf yu rafet yoo xam ne la cay juddoo meññant lay doon moo xamante ne njariñ ci askan wépp lay dem. Kon bil maana am dañuy wax ne mubaadara mooy al musaaraatu ila fi'li ayyan kaan, mooy gaawantu jëm ci jëf, jëf ju man di doon rek manees naa mubaadara jëm ca loola. Ndaxte ñaari xisbu moo am, xisbullah wa xisbu sheytaan. Te suñ borom subhanahu wa taala moo wax ne kullu xisbin bimaa ladayhim farihuna, kuréel bu ne dañuy bëgg lañ bokk di ko dund. Kon kenn ku ne xam ne xisbu sheytaan la ñu nekk di ca yëngu te di ci xëcc ay nit ñu ci ca jëm, faaw mu def ca ak ngóorngóorlu ak farlu ak njëkkante. Waaye nag wuute na lool ak mubaadara ila afaalil xayri bi nga xam ne nun moo lu tax a jóg, mooy njëkkalante nag jëf ay yiw. Kon bu ñu waxee njëkkalante jëf ay yiw, jullit bi war naa xir lool ci jéem a sellal bakkanam, ndaxte ku sellut doo mën a njëkkalante ci lu yiw. Nit ki nag naka lay mën a def ba sellal jëmmam? Mooy nit ki teel a xam ne suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, bind ko nit ak jinne lu dul bëgg ñu jaamu ma. Kon nit ki dafa war a teel a xam ne nit ki tamit pour mu jaamu Yàlla faaw mu gëstu ko am xam-xam. Taarifuuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni. Na ngeen ma xam bala ngeen maa jaamu, ndax bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala llahu lahu tariqan ila aljanna. Képp koo xam ne soobu nga ci yoonu sàkku xam-xam, Yàlla soob na la ci yoonu jëm àjjana. Sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna al malaikata tadau ajnihataha li talibil ilmi ridaan bima yatlub. Malaaka yi sax Laax di ko lalal ñiy sàkku ji xam-xam, ni muy lalale ku sañse naan ko lalal naa la, noonu la malaaka yi di lalale aji sàkku xam-xam ngir gërëm li nga xamante bi ne moom lay def muy sàkku xam-xam. Te Yonent bi ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kon xam-xam boobu nag, nit ki bu koy sàkku, la ca gën mooy xam-xam boo xamante bi ne daf koy jëme ci ragal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Daal Seex Xaadim dafa wax ne inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Ki ragalul Yàlla su jeexaloon téere yépp bokkut ci ulama bi. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Ragal Yàlla boobu nag mooy pousser nit ñi wala nit ki wala jullit bi ci mu xeeñtu jëm a dox ci li nga xamante ne moom la ñuy waxtaane, mooy al mubaadara ila af'al al xayr. Kon Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala bi ñu bindee, bind àjjana ak sawara, dafa noo andil ay yonent yoo xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci mujj, waaye mboolem yonent yépp benn xërëf moo taxoon Yàlla suñu Borom yónni leen, muy tawxiidullahi wa tawxiidu safil mu'minin, wéetal suñu Borom subhanahu wa taala ak mos benn jullit ñi ba nekk benn Yàlla waahida. Suñu Borom subhanahu wa taala wax ne inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Nit ki Yàlla bu mu ko bindee may ko am xel, daf koo tegal na ko ñaari yoon a ngi nii, yoonu cant ak weddi. Yoonu cant mooy yoonu sax ci ndigali suñu Borom bi subhanahu wa taala, gëstu ko li Yàlla bëgg nga teg ca sa tànk, li mu tere nga wan ko gannaaw. Imma kafura, wala nga weddi jaar ci yoonu caaxaan, yoon woo xam ne yoonu wóorante la ak topp sa bakkan. Kon day yell ci bépp nit, bépp doomu aadama wala bépp jullit muy gaawantu nag jëm ci def lu koy andil tiyaaba ëllëg yawmal xiyaam. Ndax lan? Ndax kenn ku ne xam na ne dundu doomu aadama gàtt na gàttaay boo xam ne li àdduna bi gàtt gàtt, dundu doomu aadama moo ko gën a gàtt. Te dundu doomu aadama li muy man ci ay waxtu moo ko gën a gàtt. Te kon dara saxu fi. Kon doomu aadama bi war naa fexe ba fexe tënk ay waxtoom ba di jéem a def loo xamante ni ne dina ko andil ay tiyaaba, waaye andil ko njariñ, waaye su ëllëgee tamit dana mën a am ay njariñ, mooy mubaadara ila fi'lil xayraat. Ndaxte àdduna ci boppam, buñ ko xoolee, kenn ku ne xam ne ne saxu fi, dafiy jóg. Ku tedd ki ne la woon addunya mamarrun wal axiratu maqam. Adduna jaarwaay dong la, waaye alaaxira mooy këru sax ga. Boo gisee hadiisu Abdullah ibn Omar, wax na ne bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jël loxoom teg ko ci mbaggam, ne ko: "Ya ibna Abdallah, ya ibna Omar, kun fi dunya ka annaka gharib aw abira sabil." Nekkal ci àdduna si mel na ku tumurànke wala ku jéggi jéggi autoroute yoon. Mbokk yi, xam ngeen ne ku tumurànke ci dëkk, lépp loo xam ne yaakaar nga ne dina la fa may jàmm, soo ko mënee dañ cee xëy di ca gont di ca fanaan. Waaye lépp lu lay xañ jàmm ca barab booba, di ko moytandiku ko kem sa pexe kattan. Waaye tamit nag, ki nga xam ne day jéggi yoon, du tëlëx tëlëx rek dem, surtout autoroute. Dina taxaw xool ndeyjooram ak càmmoñam, xool kanamam ak gannaawam, ndax gisul lenn lu ko fa mën a gën a gaaw ba di ko lor. Tey bu dox du temp temp koo xam ne lu gaaw su ñëwee fekk ko fa di ko lor. Yonent saa sallam noonu la misaale àdduna, daal ni Ibnu Omar, Abdullah Ibnu Omar, àdduna soo ci nekkee, jàppe ko muy passage boo xam ne da nga fiy jaar rek jàll. Li nga fiy jaare jàll nag dafa laaj bar, dafa laaj gaawantu, waaye dafa laaj tamit ndànku ci lépp loo xamante bi ne naka sudu noonu la nga di ko mën. Bu ñu waxee al mubaadara ilal xayraat, li ci jublu ba tey mooy fexe ba gaawtu jëm ci topp Yàlla.
Naa leen mubaadara, gaawantu jëm ci dara moom, man ngaa gaawantu jëm ci mooy ga, waaye man ngaa gaawantu jëm ci yoon. Liñ bëgg nga gaawantu jëm ci nag mooy gaawantu jëm ci topp Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ak di ci njëkkante, wal isti'jaali ila fi adaa'iha, ak di fexe ba gaawantu ba di ko joxe ca waxtu ya. Sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mas a laaj ne ko yan jëf moo gën ci suñu Borom subhanahu wa taala, moom la gën a taamu ci ab jullit? Mu ne adaa'u salaati fi awwalil waqti, joxe julli ca waxtu yu njëkk ya. Wa saabiquuna saabiquun ulaa'ika al-muqarrabuun. Suñu Borom subhanahu wa taala wax na ne ñiy njëkkalante ci lislaam, njëkk a dugg ci lislaam, ñiy njëkk a def lu baax, ala kulli haal ëllëg yawmal qiyaam ñooy gën a jege Yàlla, ñooy njëkk a tàbbi àjjana. Yàlla suñu Borom wax ci benn laaya ne laysu sawaan min ahlil kitaabi ummatun qaa'ima. Gaa yooyu nga xamante bi ne de gaa yu baax lañ, di ay jullit yoo xam ne dañuy njëkkalante lu baax, mel ni ahlu kitaab yoo xamante bi ne ñoom seen yoon nekku ci njëkkalante ci lu baax. Waaye gaa yooyu nga xam ne yusaari'uuna fil xayraat ummatun qaa'ima, aw umma lañ boo xam ne dañoo taxaw temm ci jàng alquraanu karim, aaya alquran guddi ak bëccëg, di ko setantal, di sujjóotal Yàlla su Borom subhanahu wa taala. Ñooñu ñooy ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëm Yàlla, gëm bis penc. Arkaani iman juróom-benn la. Ponk gëm Yàlla, da ngay gëm Yàlla ko yonentam, gëm bis penc bi, gëm dogal bi, gëm yonent yi, gëm al kutubu samawiya, lépp nga gëm ne al yawmal xiyaam, bis penc dana taxaw. Kon gaa yooyu nga xam ne gëm nañ loolu yëpp, di digle lu baax te di ko def, wante di tere woon te njëkk koo bàyyi, ñooñu ñooy ñi nga xam ne yusaari'uuna fil xayraat. La ñuy def ci jàng alquran, la ñuy def ci sujjóotal Yàlla, la ñuy def ci digle lu baax te di ko bàyyi te di ko def, la ñuy def ci tere lu bon te di ko bàyyi, yusaari'uuna fil xayraat yi yooyu ñu tuddale ña nga cay njëkkalante guddi ak bëccëg. Ulaa'ika mina saalihiina, ñooñu Yàlla su Borom nee na boole na leen ci ibaadullaahi saalihiin. Yàlla su Borom waxaat ne wa saari'u ilaa magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhaa as-samaawaatu wal ardu u'iddat lil muttaqiin. Na ngeen di njëkkalante, di gaawantu jëm ci njëgalu suñu Borom subhaanahu wa taala. Njëgalu Yàlla, ku ne xam na ne ku ko am, Yàlla suñu Borom yombalal la àjjana. Looloo tax mu ne gaawantu jëm ci njëgalu suñu Borom, ndax njëgalu Yàlla àjjana mën na ca sotti koo xam ne yaatoo na ne asamaan ak suuf, waaye àjjana jooju dañ koo préparé ngi war ngir jullit yi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Taqwa bi koy Imam Ali firee, dafa wax ne fi taqwa kalimatun jaamiatun li imtisaalil awaamir wa ijtinaabil manaahi. Baat la boo xam ne li muy tekki rek mooy sax dàkk ci ndigali suñu Borom yi, waaye wan gannaaw faaw tere suñu Borom yi subhaanahu wa taala. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon koo xam ne saa su ne mi ngi xeertal jullit yi ci ñu farlu ci di njëkkalante ay yiw, jëf yu baax. Ndax li tax ñu war a njëkkalante ci jëf yu baax, kenn xamul kañ ngay am jotadi, kañ ngay tawat, mbaa kañ ngay faat. Te dundu doomu aadama gàtt na gàttaay boo xam ne kumpa gi moo ko raw, xamoo nu mu toll. Ak condamné nag, suñ la ko tegalee ci barab ne saa boo xëyee jël ci dara, loo ci jël, loo cay sànk war naa doon lu doon farat, ndax man ngaa xëy rek fekk doo fekk dara. Loolu waykat waxoon ne inni ra'aytul mawta ghatta ashwaa man yusib yusib wa man la yusib tay la xadim. Dee daal dafa mel ne benn kàkkatar boo xam ne mi ngi ci sa gannaaw rek di la yor, bala mu laa bàyyi dala nuus bu dul tey suba. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon wax ne jullit bi saa su ne war nay xër ci di njëkkalante dundam ak manam ak kattanam ngir def loo xamante bi ne dana ko mën a jariñ bu faatoo. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko solo, mu ne yonent saa sallam dafa jàpp ci loxo benn sahaaba ne ko: "Igtanim xamsan qabla xamsin." Maa ngi lay sant nga mbàng juróom balaa juróom yi agsi ci sa kaw. Igtanim shababaka qabla haramik. Na nga màng sag waxambaane balaa màggate ñëw. Ku tedd ki Sëriñ Tuubaa da wax ne: fa kullu man baadara waxta sigari ilal huda istaraaha waxtal kibari. Ndaw loo xam ne dangaa yàgg, dangaa gaawtu njëkkalante ak sa kattan ak sa man ci njub, def lu baax, saa boo màggatee rek noppalu, ndax faaw nga am noppal sa bopp, maa Yàlla may la lu la noppal. Loolu yonent bi wax saxaaba bi ne ko: "Igtanim shababaka li haramika." Na nga màng sa waxambaane bala ngaa màggat. Yonent saa sallam wax na ne: al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila llahi min al mumini daif. Julit bu am kattan, am wér, am doole, moo gën tam Yàlla moom la gën a sopp ci julit boo xam ne dem na ba màgg. Kon mbokk yi, di xaar naan bu ma magee def nangam, gàtt xel mënu ko weesu. Yonent daal ne bi ngay am kàttan di man, foofu nga war a profité def li ngay def ci yu baax yi nga ci man yépp, ndax nga xalaat ne jamono yu néew mi nga si ci kaw nga màgg. Mu ne wa sihhatuka li saqamika, na nga xam ne boo wéree, wéree ngi ñëw. Xaakim ba nee na bala ngaa xam dayob wér, nga gis ko wéré di mbaa nga wéré di yow ci sa bopp. Da nga xam ne kon wéré di metti na metti, maanaam wér moom kanzun laa yuktasab. Màng la moo xamante ne kenn mënu koo sàkkul sa bopp, Yàlla koy xéewalal doomu aadama. Kon bu la ko Yàlla xéewalee, waroo koo pasar pasare. War ngaa fexe ba tegu ci yoon woo xamante bi ne da nga ci yëngu ci loo xamante bi ne doonte tawat dab na la, loo xamante bi ne andi na gàllankoor ci nga mën a jooxe faratay islam yépp, dana fekk ne am na yoo xam ne bi nga koy man dem nga ci sa kéemtalaay kattan te wala xaraja fi diin. Yàlla suñ borom am na loo xam ne bu la dalee te tawat waral ko, am na loo xam ne du la ko ca toppee. Kon mu ne wa ghinaaka li faqrika, boo koomalee, boo woomalee, nga xalaat ne ñàkk mi ngi ñëw. Soo woomalee, nga dimbale ñi nga tane te Yàlla tax. Wa maa anfaqtum min xayrin yuxlifuhu llaah, lépp lu ngeen dépensé ci yoon Yàlla te Yàlla rek tax, Yàlla da leen ko wutalaat. Kon nit ki woomal na bàyyi xel ne li ma faral di wax naan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala li wax ne: wabtaxi fii ma ataaka llahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Yàlla suñu Borom nee na kàttan gi la suñu Borom jox ak xel bi, na nga ci sàkk loo mën a dundale sa bopp ci àdduna, loo mën a fàggoo ba am loo mën a téye sa ngor ba jaamu Yàlla. Ba cër bi la suñu Borom jox ci àdduna te cër wa weesu, nga war a xam ne fii ay tool la yoo xamante bi ne dañ fee war a liggéeyee lu ñu mën a tedde ëllëg yawmal xiyaam. Te lépp lu la waay rawee ëllëg ba mu koy jël fii ci àdduna, yaa ngi jàkkaarloo moom di ko xool. Kon wala tansa nasibaka mina dunya. Waaye boo kër këree rek ba Yàlla yàkkal la xéewal yu yaatu rek, nga bàyyi xel ne wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ni Yàlla rafetale ci yow, mu leer na le sa njàmbaar ak sa fulla ak sa mën a lijjanti taxul Yàlla may la lu bari, may ñeneen ñi lu néew. Yàlla suñu Borom moo séddalee noonu, jox ku ko neex mu jox la lay sa wàll ci cër yi mu jox la ko. Yow mi nga xam ne Yàlla moo la cërale nga am ba desal, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, na nga rafetal jëm ci ñi nga tane kem ni Yàlla rafetale ci yow. Yeneen saa la waxoon na ne laysa minal iman man yashba wa jaaruhu jaa'i, bokk ci gëm Yàlla lekk ba regg ba wette ji De denc dépense su ëllëg ak gannaaw ëllëg. Ki sa sësaloo yow amul lu mu reere, te bu reere sax du xalaat lu mu ndékkee. Kon jullit yi ala kulli haal war nañu fexe ba di gën a yokk seenu góorgóorlu, di geestu ñi nga xamante ne tane nañ leen. Tane nit ki nag mënoo koo ñàkk tane ci dara. Imma nga tane ko ci xel, di ko xalaatal lu rafet, mbaa nga tane ko ci kàttan, di ko fekk ni sax mu yëkkati dara lu mu attanut nga yenal ko ko, ci afaalul xayri la bokk. Fekk nit mu bëgg a dem ci barab, mënu foo dem, mënu faa dem, nga doxal ko yitte ci afaalul xayri la bokk. Kon nit ki munoo gàttañ lu ba amoo lenn lenn loo ko mën a dimbalee. Waaye nag wa xayaatika li mawtika, boo dund xamal ne faatoo ngi ñëw. Wala tadri nafsun bi ay ardin tamut, te kenn xamut ban suuf ngay faatoo, yan jamono la ak ci naka ngay faatoo. Te sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne yamutul mar'u ala ma aasha wa yub'asu ala ma maata. Cam su ne ni mu dund rek ca lay faatoo, te bu faatoo na mu faatoo ca la mu faatoo lay dekkee. Looloo taxoon ku tedd ki moom Sëriñ Tuubaa wax ne wa kullu ma aradta an tamuuta fi faalanhu qabla an yafuuta. Lépp loo xam ne bëgg nga dee fekk la ca, def ko bala mu la rëcc, wala ak su saxiix. Waaye lépp loo xam ne bañ nga dee fekk la ca, bu ko jege. Yeneen saa salama tënk na ñeent yooyu mu wax saxaaba bi ci beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne laa yazaalu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arbain. Ëllëg yawmal qiyaama jaam bi du séq benn jéego fekk morom ja lu dul dañ koo laaj ñeenti mbir. An umrihi fi ma afnaahu. Waaye yow galaay, sa dund gi ci lan nga ko jeexaloon? Ndax da nga koo jeexaloon ci tambambalu ak nekk ci yaataa yumbe li la neex? Te Cheikh Al Khadim waxoon na ne addunya mamarrun wal axiratu maqar, man kaana mamaruhu fi dunya fi taatillahi wa rasulihi fa maqaruhu aljanna. Adduna romb waay la boo xam ne képp koo xam ne dañ cee jaar ci sax ci ndigal Yàlla yi, mooy te ni ko tere yi, ëllëg yawmal qiyaam àjjana ñeel na la. Wala ak su képp koo xam ne tamit da nga cee jaar ci topp sa bakkan ak sa bànneex, safaan ba ñeel na la. Yonent bi nag kon nag kenn du séq benn jéego fekk morom ja lu dul dañ la laaj sa dund gi ci loo ko jeexaloon. Wa an shababika fi ma ablaahu, sa waxambaane gi ci lan nga ko rappelé woon? Dangay faral di wax ne bépp génération bu mu mën di doon, ku ci romb 40 jëm 45 te doonoo vedette ca la nga doon, du doo doon champion. Muy sëñ daara bi, saa bu rombee 40 tëg ay jëfam, mashruatun charia li muy defal l'islam amu ci lenn luñ teg bët, ràññi ko wut ci benn yëngu l'islam. Moom day gunge waaye bokkutu ca ñami déglu. Muy footballeur bi, muy borom ki nekk ci làmb ji, muy comme ci man di doon, ku ci romb 45 te déggoo fii, da nga gunge waaye bokkutoo. Léegi nag diggante boobu nga xam ne shabab àdduna ci la nit ki bi mu amee nekk kattan, ci la ko àdduna di soxla, jongoma yi soxla ko, seytaane soxla ko, foofu la ko Yàlla suñu borom gën a soxlaa. Ba taxoon yonent bi ne al muminu al qawiyyu xayrun wa ahabbu ila min al mumini daif. Yonent bi ne wa an ilmihi maada amila bihi, xam-xam bi la suñu borom joxe woon, naka nga ko jëfe woon? Mbaa bokkoo ci masalu ladina xumilu tawreeta summa lam yahmiluha kamasali ximeer. Gaa yi nga xam ne dañoo jàng ba pare te jëfewul lañ jàng, mel na mbaam rek mu yenu ay téere wangeetu mu tasaaroo rek ci lay mujj. Kon dañoo bëgg nit ki lu mu jàng néew ak bari, mu jàng loo xam ne amal na ko njariñ, waaye su ko jàngee mu amal ko njariñ, waaye na ko jëfee, ndaxte jëf mooy meññantam xam-xam pour mu am njariñ. Bi ci gën a tiitlu nag, ba bi ma ci gën a rek loolu man, Nga xam ne moom laa ci gën a tiit mooy an maalihi ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Sa alal ji nga amoon, noo def ba am ko? Noo def ba am ko du muskila, waaye bi nga ko amee ba pare, noo def ba mu génn ci say loxo? Te man sanna sunnatan hasana fa lahu ajruhu wa ajru man amila bihi. Su leen sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne sunnaal nga, xàll nga ngir mu rafet, lu ca waay def lu ne lu mel ne loola, da nga am tiyaaba ju toll na jam jëf. Kon tamit dañuy wax ne képp koo xam ne fàggu nga alal bàyyi ko fi, bépp bàkkaar buñ ca jëf sa wàll nga lay xaar. Kon loolu tax fàggu alal moom lu dangereux la, loo xam ne Yàlla Yàlla suñu borom gën ñoo kattanal ba liñ ci am mu lew te luñ ci am ñu delloo ko ci sëriñ bi. Ku ñu Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis, maanaam ñu mel ne ku nekk ëllëg, mu wax benn waay ne ko: yabna Adama, maridtu yawman falam ta'udni. Yàlla mu ne waa ji: yow de bis damaa tawatoon te seet si woo ma, kii munte demagul àjjana, kon day yomb. Taxaw leen boobu dossier moom ñu xoolaat ko. Maridtu yawman walam ta'udni, damaa tawatoon te seet si woo ma. Waaye ñu ne ko: ah, wa kayfa wa anta ya rabbi rabbul alamin, loolu naka la mën a amee te yow yaay borom bi, yaay aji bind ji, yaay borom kàttan ji, yaa sañ, yaa man? Mu ne ko: waaw, inna abdi fulaan marida walam ta'udhu, sama jaam sàngam diw, yéen a bokkoon benn quartier bu ngeen dëkk, mbaa benn dëkk, mbaa yéen a jëloon ay buntu kër, tawatoon na te seet si woo. Yow doo mën a demee gu noonu lafel. Kon ci loolu la ñuy xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne udu almarida wa at'imu aljai'a, dee leen seeti seen way tawat yi. Waaye mbokk yi, seeti aji tawat niñ koy defee baax na lool, waaye am na ci yeneen i anam yoo xamante bi ne am na nu ko nu mu gënee. Ndax da seeti aji tawat, gàddu soo buusu banaana, pomme, orange, lu ne nga def ko ca. Te waa ji moom nekk koo xam ne rek fa tabaarakallaa, lii nga ko andi li muy baax baax du ko mën a jëfandikoo, te buñ ko fa bàyyee mu yàqu, kalaas ba mi jam nga koy toppatoo rek ñoo koy xewlu. Kon defoon ko weccat ci sa poos, boo ñëwee jox ko ko, soo amee ordonnance mbaa mu am soxla leneen mbaa paas ñibbi sax, moo ëpp tiyaaba ci nga def ko yoo xamante bi ne lu ñuy lekk la, suñ ko lekkul mu yàqu, te ñoo koy lekk du doon ki tawat. Waaye loolu sax du muskila, waaye liñ ca gën a bañ mooy seeti nit ku tawat, nga ñëw di wax diw ba mu tawatee lakk daloon, dañoo dagg tànk ba, dafa daa mujj gaañu, di wax yëf yoo xam ne su ko déggee moom mi aji tawat ji xelam du dal. Te xel mu dal bokk na ci li nga xamante bi ne mooy sansu saafara bépp jàngoro. Ilmu nafs day wax ne nit ki lépp lu ko dal tam gëm ne luy wér la, mu dalal ci xelam, Yàlla mën na ko caa dimbale. Waxu ne dana wér, waaye am na mille chance pour mu génn ci tawat boobu. Loolu liñ ciy profité rek mooy corona bii xew, docteur yëpp maase nañ ci 10 at jëm suuf du leen lor. Lan moo tax? Te ñu ëpp mag ñi ëpp kattan, ëpp doole, seeni organe gën a baax, mu di leen faagaagal, te ki nga xam ne ay organe am diisagut, dëgëragut, du ko mënal dara. Xel ma la du jël, du xalaat ne lii mën na ko wàññi dara, du xalaat ne mën na koo wàññi dara. Loolu ci la ko Yàlla dimbalee ba du ko sentir sax, mën na koo dal ba wér te du ko yëg. Fii mu toll nii da ngay gis, ñu baal ma ci tur wi, ki ñuy wax dof, mu dem ci sën bi fekk fa ñam bu fa dal, mu lekk ca ba rek tal wëccu, mais xel nekku fa, xelam moo ko jàpp. Kon xel mbir la moo xam ne Mbir la moo xam ne lu ma bàyyi xel la. Kon yow saas la wax na ne keneen ki moom dafa lijjanti ba war a dem àjjana, suñu borom ne nañ ko teg loxo. Inni istat'amtuka yawman falam tut'imni. Bis dafa ñëw ma xiif lool, ñëw sàkku ci yow lu ma lekk, nga ne ma nga jànne ma dama tanewu la, tanewu ma la. Mu ne ko loolu naka la war a nekk yow suñu borom, te yow yaay rabbul alamin, yow yaay rabbul alamin, yaa sañ, yaa man, yaa moom lépp. Suñu borom ne ko waaw, diw ci quartier sangam yéen a dëkkoon, bis ñëw na mu ñëw ne la sama njaboot gaa ngay weer weer yi, xale yu ndaw yaa ngay jooy, amuñu lu reere, nga reer ba denc ay saaku dugub wala saaku ceeb, denc ci sa téléphone dara, ne ko fi mu toll nii ma dëkk benn ne laa naqari, bàyyi ko mu dem. Allah suñu borom ne kooku ne taxawagul, mu ne ko te jàll. Keneen ki mujj ki mooy ki nga xam ne gaa Yàlla daa ñëw ànd ak xeexët mar wu metti, ñaan ko ndox mu gàntal. Suñ borom ne ko bis sàngam jot dama ñëw ci yow ñaan la ndox, te booba mara ngi may bëgg a rey, nga dema ndox amu fi, kon doo mën a dugg naa jëm. Kon loolu lépp daal liñ ci war a jàngate mooy dundu doomu aadama dara waru cee def, waru cee neen. Sëriñ Tuubaa wax na ne nokki doomu aadama cher na cheraay goo xam ne ku ko xamoon doo perte genn nokki. Perte ak nokki nag mooy nokki goo xam ne nokki nga ko ci loo xam ne amoo ci tiyaaba, am ca bàkkaar moom alkande la, waxuñu al loolu moom alkande la, waaye perte gi kese rek mooy nga perte ko ci loo xam ne amoo ci tiyaaba. Bay sant daa wane ku tedd ki radiyallahu taala anhu amut jëfi aada, jëfam yépp taata topp Yàlla. Waaw, nabi ibadatu rabbi la sharika lahu. Sëñ Tuubaa nee na nelaw sax bu nga def pas-pasu jaamu Yàlla la ci jublu. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nawmul aalimi afdalu min ibadatil jaahili. Imam bi tëdd ci jàkka ji di nelaw, moom la Yàlla gën a taamu ci ki jógee ca marché ba lay ñëw dugg ci jàkka di kàbbar te xamul farata ak sunna, xamul suul xabla wala baal. Kon bu ñu waxee fa mubaadaratu ilal xayraati ak gaawantu jëm ca, mooy fexe ba heure yi ñu am, temps bi ñu am, ñu fexe ba tarkiis ko ci def lu baax. Nit ki saa boo xamee ne xam na li tax suñu borom bind ko muy jaamu Yàlla te sellal jaamu ga, du bokk ci ñi nga xam ne dañuy nig nigal. Nig nigal mooy koo xam ne dafa jàpp ne moom dafay sax rek di dund, di doon kuy dund di dem. Boo waxee mu ne ah xaaral ba ma doon su ma màggee bàyyi ko, la muy def naan su ma màggee bàyyi ko, mbaa bu ma tollee ne saabay, mbaa bu ma tollee ne diw, bàyyi li ma doon def nag, dëgg ma Yàlla suñu borom subhanahu wa kan moo ko wax ne dana àgg foofu? Kan moo la wax ne yow da nga doon mag? Ndax Yàlla la wax ne, ndaxte mag dina faatu, gone dina faatu, nit dina faatu ci mbiru ndey. Yow Yàlla kattanal la, may la wér, nga juddu am kattan, amoon xel, mu ne la inna hadaynaahu sabila imma shakira wa imma kafura. Yàlla moo dala jox sa liberté bopp, ndax laa ikraha fi diin. Bi mu la joxee am xel nag, daf la jox pour nga xalaat. Ulul albaab afalaa taaqiluuna afalaa tazakkaruun. Alquran fu muy waxee rek ñi am xel te di ko jëfandikoo moom lay waxal. Kon nit ki wërta xalaat ne day nekk ci àdduna rek di yaataa yumbe na saa bu màggee bàyyi lim doon def dëgg ma suñu borom subhanahu wa taala. Déedéet, Yàlla santaane wu loolu, ndaxte fal mawtu yaati baxtatan wa maa anhu min mafar. Dee moom xaaru kenn te toujours lay fekk. Te la Sëñ Tuubaa wax nañu baamtuwaat rek, kullu maa aradta an tamuuta fi fa'alanhu qabla an yafuuta.
Lépp loo bëgg a faatu bala mu la rëcc def ko, waaye lépp loo bañ dee fekk la ca bu ca jaar. Dañoo wax ne dafa am bis sëñ Mourtala nekk Espagne, benn waaye ñëw présenté ko benn waaye bu jàmbar ci daayira bi, da ko sëñ bi ñaanal ko ma bëri xewal, ñaanal ko mu def nangam te réew mi Yàlla bu ci faatoo nangam na sëñ sàllaw mbaax ak topp ndigal suñu borom bi nag bëri xewal du sax du ci sart, nañ ko def te Yàlla rek tax. Te it nag nit ko fu mu bañ a faatoo mu fa dem, nit ko fu mu bañ a faatoo mu fa dem, loolu muy dëgg. Wala tadri nafsun bi ay ardin tamut. Yàlla mu ne benn bakkan xamut ci jan suuf lay des, ba mu ko xamut tamit xamut kañ lay doon, ba mu xamut kañ lay doon xamut ci naka lay doon. Kon yooyu yëpp nag boo ko dajalee fexe ba yow ba tërkis sa bopp ci lam lay fekk moom bu àndee dogal suñu borom na doon loo xam ne lu baax la. Sallallahu alayhi wa sallam benn sahaaba dafa ñëw ne ko lan mooy mbaax, loo xam ne lu baax la? Mu ne ko albirru matma'anna bihi nafsak. Lu baax mooy loo xam nit bu koy am ànd ak conscience am, xel mu dal, day ànd ak xel mu dal fi du rëg-rëgi, du geesu gauche ak droite, li muy def da koy ànd ak dal def ko. Waaye mu ne ko lépp looy def nag sa xol bi di rëng-rëngi ngay tiit, xamal ne baaxul, xamal ne baaxul. Kon birru mooy loo xam nit bu koy def rek mu ànd ak dal, du ci am benn njàqare mbaa benn rëg-rëgi xol. Benn waaye bu saf xorom daf ne ngóor jigéen ñoom ci seen bopp war nañoo xam ne li nekk baaxul, daf ku leen ko wax ñu mer. Góor jigéen ko wax mu mer, kon xam nga ne baaxul. Yow li nga ne moom ku la ko wax nga mer. Kon al birru matma'anna bihi nafsak. Ku ne Alxasan rahimahullah, benn xakim la, dafa waxoon ne moom man naafasaka fi diinika fanaafisu. Képp koo xam ne mi ngi wujjee di rawlante ak yow ci sa diine, bu mu la ko dàq. Xam nga toppandoo bu ko kenn jomb ci lu baax. Diine ji roy la ak romb. Koo fekk muy def lu baax soo ko mënee roy ko ca. Ah, loolu nag dañu am ni maanaam al jahru bi riyaa wal jahru, boo xamante bi ne nit ki dina loo da koy biral, ñenn jàpp ko ngistal, te déedéet mën naa doon bañ a doon ngistal, ndaxte nit ki mën naa def loo xam ne su ko biralee ñeneen ñi yaa fuuse na man danañ ko coroy. Kon am na tiyaabay man sanna sunnatan hasana falahu ajru man amila bihi. Waaye bu ko yàlloo ñeneen ñi nga xam ne dañ leen di yóbbaale rek dañuy sëgg mu jàll. Kon biral googu am na njariñ du ngistal. Kon loola tax mu ne képp ku wujjeeg yow ci sa diine na nga ca wujjeeg moom, wante képp koo xam ne day jéem a wujjeeg yow ci sa mbiri àdduna moom sëggal bàyyi ko mu jàll. Kon ñu wax subhanallah. Kon ala kulli haal waxtu dañoo xoj ba liñ bëggoon wax ci waxtu yi lépp fa tabarakallah mënuñu ko, waaye liñ mujjee wax rek mooy wastabiqul xayraat bi suñ borom subhanahu wa taala da leen di njëkkalante yiw yi, saabiquna saabiquna ulaika al-muqarrabun. Suñ borom subhanahu wa taala nee na ñi nga xam ne ñooy njëkkalante lu baax ñoom la Yàlla di ñooy gën a jege Yàlla li yoon yajidun inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaan yaxtir. Ku tedd ki moom nee na bépp wali bu mu mën a doon ak loo gaaw gaaw da nga fekk nga wóoru ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. Te nag Serigne Touba nee na fii ci àdduna moom ku fi nekk ku ne nga mën a jotaay. Man ngaa gis xalifa général de Mouride, man ngaa gis président, ku ne mën nga koo gis, waaye ëllëg yow la am koo bokkul ak pas-pas doo leen gisee. Pas-pas dong moo la fee wane léegi Sëñ Tuubaa. Kon nag fexe ba bokk ak Sëñ Tuubaa pas-pas, al mar'u ma'a man ahabba walaw lam ya'mal bima kana ya'mal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na cam su ne Yàlla dana ko xéewalal mu ànd ak kamu sopp ca makkaan yay nekk, doonte amul kàttanu jëf lam doon jëf. Kon Noo ngi jéggulu de balu ak ñëpp, surtout ak imaam ay ni. Waaw, kon ci mubaadaratul ila afaali xayri, sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man nafasa an muminin kurbatan nafasa allahu lahu kurbatan min kurabi dunya wal axira. Képp koo xam ne wuññil nga sa mbokku jul benn njàqare, Yàlla suñu borom dana muññil sa njàqare ëllëg yawmal xiyaam. Wa man satara muminan satarahu llahu fi dunya wal axira. Képp koo xam ne danga suturaal sa mbokku jullit, Yàlla suñu borom dana la suturaal ëllëg yawmal xiyaam. Wala aks, waaye ku xaw yi sutura sa morom jullit, yaa ko teg sa bopp. Sallallahu alayhi wa sallam wax ne wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axiihi. Yàlla dana dimbale ab jaam li feek jaam baa ngi dimbale mbokkum jullitam. Kon ci njëkkalante yëf yu yiw yi rek, saaba yi ni ko yonente bi say woon saaba yi ba ñëpp ñëpp, xataa bu ñuy dem ci guerre ba sax, tanaaza'u al-mawta maa wal kullu minhum shujaa yabqi ligaa aw yusraa li hubbi maa yalghamim. Dafa am bis yonent sallallahu alayhi wa sallam ci gazwatu Hudaybiya, benn saaba ñëw ne ko: yaa Rasulallah, waa man buñ ma reyee ci xeex bi nu may def? Mu ne ko nga tàbbi àjjana. Mu sànni tàndarma yam yoroon, dugg ci dugg sóobu gaay, di sóobu gaay, di sóobu gaay ban rey. Mooy tanaaza'ul mawta maa, ñoom dañ daan xëccoo dee, ndax yonent bi ne leen kun ci faat àjjana ngay dekkee. Sallallahu alayhi wa sallam dafa mas am bis gaa yi mel na man ci néew doole ñëw ne ko: zahaba ahlu dusuur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Borom alal yi dem nañ, raw nañ ba faw. Bu ñuy woor ñoo bokk koor gi, bu ñuy naafile ñu ànd ak ñoom di naafile, suñu julli kazalika, waaye ànd nag di làmb seen poos di togg ay ndox dina ko jox. Raw nañ ñu. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen: awalaysa Allahu awalaysa la ja'ala lakum fi kulli kalimatin tayyibatin sadaqa? Ndax Yàlla da leen a deful benn baat bu rafet boo wax rek am nga ci tiyaab. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, te nag sa soxla sax sarax la. Aïcha ne ko: ah, am ci bànneex ba pare am ci sarax. Mu ne ko: waaw, bu ko defoon ci lu aram am ci bàkkaar, comme bu ko defee ci lu dagan am na ci tiyaab. Ah, bi gaa yi déggee loolu, takbiraat yi, allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, jolli. Gaa yi ñëwaat ci yonent bi ne ko: ah, ñun de li nga promotion bi nga joxoon gaa yi fekk si. Mu ne: ah, loolu nag ngëneelu suñu borom mi ci anna al fadla bi yadillah yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim. Ngëneel moom loolu ngëneelu suñu borom la, ixtisaas la boo xam ne Yàlla mooy seet jaam bu ko soob mu doxale moom ca na ko soob. Kon ala kulli haal, Yàlla suñu borom kattan nañu te wéral nañu. Kàddu gi lu ci dëng rek ngeen xam ne matadi doomu ak gàtt aliwool ak borom xam-xam yi ma séq. Lu ci dëng ñun la, waaye lu ci jub ñu sant ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. In uridu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.